أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, seen mbokk Cheikh Mouhamed Fadal moo leen di nuyu, di leen siyaara, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Comme nin ko baaxoo àndee rek, ñu ñëwaat ak yéen ci sunu jotaayu tafsirul Quraanul Karim. Te xamoon ngeen ni ñi ngi doon waxtaane wala ñi ngi doon firi ak di jéem a leeral Suratul Mulk. Yàlla dogal nag ñi ngi yemoon ci aaya ji Borom bi subhaanahu wa taala di wax ni: Amman haza allazi huwa jundun lakum yansurkum min duni arrahman inil kaafiruuna illa fi gurur. Ñu war a tàmbale ci amman haza allazi yarsuqukum in amsaka risqahu bal lajju fi utuwwin wa nufuur. Borom bi subhaanahu wa taala kon dafa waxoon mu ni: ana kan ci yéen wala ana kan la ñeel ci yéen moo leen di dimbali ginnaaw bu Yàlla nammee wàcce mbugal ci yéen, ku dul Borom bi subhaanahu wa taala? Mu ne yéen yéefari nag nekku ngeen lu dul ci ak mbewte ak woru. Te xam ngeen ni Yàlla Borom bi subhaanahu wa taala bu nammee dogal, dogalam boobee amul dara lu ko mën a fànq. Nga xam ne moom liñ naan ci machi am mooy bi maadi fadli ci lay doxe, moom lu ko soob rek lay def. May jàng ci afaanu: inna Allaha yafalu ma yasha, faalun lima yurid. Waaw, yépp Yàlla Borom subhaanahu wa taala li ko neex rek wala li mu bëgg rek moom mooy am. Kon nag Borom subhaanahu wa taala mi wax mu ni: amman haza allazi, ana ki nga xamee ni moo leen di dimbali, yarsuqukum, di leen wërsëgal, in amsaka, neem ngëb na, mooy ndéem téye na rek, risquhu, wërsëgam. Yàlla nee na ana kan moo leen di dimbali ginnaaw bu Borom bi subhaanahu wa taala téye wërsëgam ci yéen? Bal li fi nekk wala bal bàyyi loolu, axa kay, lajju mooy nuur nañ, fii utuwin, ci jéggi dayoo, mooy fii utuwin, ci jéggi dayoo, wa nufuurin, akuk fañ. Borom subhaanahu wa taala nee na ah, bàyyi leen, ñoom dañoo xamut. Waaye loolu nag nee na Borom subhaanahu wa taala lim wax ci ñaari aay yi, lim ci jublu mooy tawbiqun wa tahdiidun wa iqaamatul xujjati alayhim. Loolu Yàlla da koy def ngir di leen yëjji ak di leen xupp ak di daggulay seen digganteeg ñoom, nga xam ne bu ëllëgee amul lenn loo xam ni danañ ko mën a lay seen Borom subhaanahu wa taala ngir mën a mucc ci mbugal yi nga xamee ni Borom subhaanahu wa taala nar na leen koo teg. Comme daa bëgg wax ne mu ni wa nufuurin googu fii tuxyaani, ñi ngi ci mbewte rek, wa nufuur ak foñ. Foñ gi nag mooy daw lu baax jëm ci safaan ba. Waaw, moo tax boo xoolee Borom saraab bi dani: waashiru ala al asyaani wa nafaru an al xaqi wal iman. Nga xam ne ñoom dañoo daw dëgg ak gëm Borom bi subhaanahu wa taala, moo tax Yàlla sadd misaal jëme ko ci ñooñee. Bu ko defee nag ñaari aay yi ci topp, Borom subhaanahu wa taala day misaal diggante jullit bi ak yéefar bi. Waaye tamit ci loolu ci nga mën a misaale, nga xam ni Yàlla dafa bëgg programme ba lépp loo xam ne am na ci àdduna Yàlla da ko teg ci programme. Ndax boo xoolee dañoo digal ñu julli, bu ko neexal mu ni julli leen rek, wala wóor leen rek, wala aj leen Màkka rek. Waaye leen lu ci nekk Borom subhaanahu wa taala da ko wutal ab, wutal ko heure, wutal ko lépp. Ndax jàng ci Alquran yi: inna salaata ala al muminina kitaaban mawquuta. Nga xam ne julli dafa doon loo xam ne lu nu waxtul la. Mu ne la ci suba gi jullil ma ñaar rakka ngir màggale ko sa boroom, tisbaar gi nga julli ñeent rakka ngir màggale ko sa boroom, nga jëlaat 2 heures, 3 heures, 4 heures ba 5 heures, mun la jullil ñeent rakka nga màggale ko sa boroom. Bu jant bi soowee mun la jullil ñett rakka nga màggale ko sa boroom. Guddi gi mun la jullil ñeent rakka nga màggale ko sa boroom. Nga xam loolu lépp programme la. At mi mu ne la del jëfandikoo Ñam ak naan num la neexee ci at mi, waaye koor bu ñëwee na nga ma wooral. Nga xam ne loolu programme la. Mun la feet tamit ñaar la ci at mi ci jullit ñi, mooy Korite ak Tabaski. Ba tey tamit mun la Tabaski na nga ma rayal xar sàngam. Lépp rek Yàlla borom subhaanahu wa taala da ko def ngir bëgg jullit ñi am programme. Nga gis ni ci wàllum àddina sax, ki nga xamee ne day programme ak di teg ay projet bokkut ak ki nga xamee ne moom du programme dara. Fi nga ko xamee mooy ñu soxla woon bilan ñëw teg. Ki daan programme moom, saa bu tegee bilan rek da xam ni kii lii la def. Waaye kii amutoon programme, mënoo fexe ba mu génne la fa lu sotti, ndax dafa programme wutoon boppam. Ni ko noonu nit ki war naa programme jëmmam ba xam li mu war a def ci bis bi. Waaye nag bu programme Yàlla ñëwee, mu xam ni ndogal da ko dab. Programme moom day folleeku, programme Yàlla mooy wéy. Ba noo ko ni ko noonu nga war a programme ni nga war a jànge Alquran wala sa dars bi, heure bi nga koy jàng, moo xam sa leçon looy jàng rek nga def ko muy programme. Moom lay bëgg a wax nag ci aay yii ñu jëm. Afa may yem si, ndax da ngeen di dox mu kibban, wala ki nga xamee ne dafay dox mu kibban di aji lem xalaa waji si xar kanam, di aji sëgg, mooy ki nga xamee ne day dox di sëgg. Ahda moo gën a jub am man wala ki nga xamee ne yem si dana dox sawiyan di aji yemoo ala siraatin mustaqim ci yoonu jub. Xul axakay wala xul waxal huwa ñoom huwa moom buur Yàlla moom mi nga xamee ni dafa fàddu ci jëmm te teew, mooy dafa fàddu ci bët ba noppi daal di teew nag ci xol yi. Waaw, dafa fàddu ci saaxir teew ci baatin, mooy huwa ji. Xul waxal yow yenente bi ni huwa moom Yàlla moomee allazi mooy ki nga xamee ni am anshaakum mooy bind na leen, sos na leen, wa jaala te mu def ginnaaw bi mu bi leen sosee lakum ñeel leen ashamaa dégg, wal absaara aku gis, wal afidata ak xol. Xalilan waaye lu néew ci yéen, xalilan lu néew maa mooy ñi nga xam ne taskuruuna dana fàttaliku loole. Nga xam ni Yàlla borom subhaanahu wa taala nee na man maa leen bind, ginnaaw bi ma leen bindee ma defal leen ak dégg, defal leen ak gis, waaye defal leen ay xol, waaye ñu néew ci yéen ñooy ñi nga xamee ni danañ fàttaliku loolu seen diggante ak seen borom. Nga gis ni kon Yàlla borom subhaanahu wa taala day wax mu ni yaa ayyuha rasulu allahu jalla wa ala huwa allazi awjadakum min al adami wa an'ama alaykum bi haasihi ni'ami alchamcu walbasaru walaqlu wa qassa haasihi aljawaarih bizikri li annahu aadaatu alilmi walfahmi. Nee na nag li tax Yàlla borom subhaanahu wa taala tudd xol ak dégg aku gis mooy jumtuwaay yi nga xamee ni nit ki ci la mën a jaare ngir am xam-xam aku dégg, mooy aku comprendre, nga xam lu mu dim jàng man koo xam, waaye tamit man koo comprendre, lu mu dégg tamit man koo xam, man koo comprendre. Xol bi nag mooy ci lay xàmmee lu baax ak lu bon. Boo gisee ni mu tegalee nag, nit ki dégg lay njëkk a def ci gis, ndax nit ki bu juddoo dana dégg, waaye dana toog ay fan doo ko mën a gis. Waaye nag xol bi du matagul, dana dund ba ci kanam xol bi doog a mat. Bu demee ba xol bi mat nag, ci lee doog a mën a ràññeetlee lu baax ak lu bon. Moo tax loolu mooy secret bi nga xamee ne moom la borom subhaanahu wa taala dugal ci biir aaya bi. Moo tax mu ne xul waxal yow yenent bi huwa moom Yàlla moomee allazi mooy buur bi nga xamee ni anshaakum sos na leen, wa jaala te mu def lakum ñeel leen ashamaa dégg, wal absaar ako gis, wal afidat ak xol, xalilan lu néew ci yéen nag maa mooy nga xam ni taskuruuna danan sant seen borom subhaanahu wa taala. Kon ñu néew ci yéen ñooy sant borom subhaanahu wa taala ci xéewal yi leen Yàlla defal. Waaw, mu ne xul bàyyil huwa moom buur Yàlla allazi mooy ki nga xam ne saraakum bind na leen fil ard ci suuf, wa toxsaroona te dana leen pànq ilayhi jëm ci moom. Borom subhaanahu wa taala nee na ko yow yenent bi waxal yéefar yi nee leen ndax xamun borom subhaanahu wa taala moom moo leen bind ci suuf, moo bind seen maam Aadama ci suuf, yéen mu bind leen ci toqantele man yu bind googu ci suuf nag dangay dem ba ci biir borom subhaanahu wa taala di wax ni minha xalaqnaakum wa fiha nuidukum wa minha nuxrijukum taaratan uxra. Nga xam ni ci suuf lañ leen bind, waaye ci suuf ngeen di dellu, waaye bu ngeen dee dekki tamit ci suuf lañ leen di dekkile beneen yoon. Buñ leen di bindaat mooy ngeen génnee ci seen bàmmeel yi Jëm bis penc ba. Moo tax mu ne qul, waxal yow yenente bi, huwa moom Yàlla moomee, allazi mooy buur bi nga xamee ni saraakum sos na leen, mooy bind na leen, fil ard ci suuf, wa tuxsaruuna te dana leen pànq, ilayhi jëwe ci moom. Kon bu ko defee tey foofu la ñuy wàcc suñ kàddu. Ñu ko baax waxee rek, lépp loo xam ne jub na ci Yàlla ak mbaaxam la, waaye lu ci dëng ci jaamam bu xeebu bii la te doon sàkku tiyaaba ak doon leeral. Kon yal na nu Yàlla defal dégg ak topp ak jariñu, incha Allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.